Yëpp dañ ko war a leer ak yàquteef yi nga xam ne ñi toj ay affaire ñu jàppoon leen baal leen sax, nañ laaj, nañ leen dem laaj kan moo leen yónni woon pour ngeen toj sa terre sangam, ay yàqute magasin sangam yi ngeen fi def yëpp.
D'accord.
Képp ku jàppoon te identifié la, nañ ko leeral. Bu boobaa loi d'amnistie bi dina ko leeral, c'est tout.
D'accord.
Te juge yi ñooñu gën a xam ne ñuy liggéeyee.
Passe.
Ñoom ñooñu gën a xam, ñun ay juristes yu ndaw lañ, waaye juges yi ñoom ils ont la pratique depuis 20 ans, 30 ans, ils savent ce qu'ils vont faire. L'essentiel, c'est que cette loi là nañ ko dindi rek, parce que dafa nëbb lu bari, point. Après ñoom leur boulot, ils vont le faire, te kenn ñemeetul def lu la neex ndax
Ah,
Passe.
intention yi tax.
juge xamoon nañu lu ñuy liggéeyee, waaye ah, am na jamono bi nga xamee ni juge yi.
Non, léegi la ñuy wax ñun léegi. Léegi comme nee nañ rupture la ak changement.
S'il vous plaît, bàyyi leen Pa Assane mu ñëw sur cette question avant ñuy jàll ci beneen.
Bon, yow kilifa bi, maa ngi laa masawu ah. Parce que waaw, parce que loolu nga wax, ñeenti doom nga ñàkk.
Ah, mas sa wàll. Waaw, loolu bon, c'est du passé léegi moom.
Yàlla na Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk la,
Ñu ngi ci leneen. Am naa alhamdulilah, Yàlla am na ñu ma dénk.
Yàlla na Yàlla yokk.
Bëgg naa nag sama ñaareel bi nag bi may waaj a takk nii, bëgg naa am ak moom ñeent, ñaan ma ci Yàlla.
Allahumma amin.
Yàlla na la ko Yàlla yombalal, Yàlla na la ko Yàlla yombalal, Yàlla na la ko Yàlla yombal.
Mais daal fii kenn du fi takk ñaareel te takkuma ñaareel.
Jàmbaar nga de jàmm. Yow ay
Yow te Pa Assane, yow fexeel ba bu fa teg sa tànk, yow Pape Moussa.
ah ah,
Voilà yow.
Yàlla na Yàlla yokk la yow kilifa bi, yombalal la loolu.
Amin, amin, amin waaye.
Allahumma amin.
Ñeneen ñi bëgg a takk ñaareel tey siisu di mer, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal.
Waaw.
Waaw, na fekk rek ne fan ko war a yëgle njëkkee fa, daanu
Yaay
Waaw.
fa mën egg njëkkee ko fa, ndax am nañ fit ba. Waaw
Ah, bu gars yi daal ñu ngi posé question ndax avant ngay yëgle wala pendant wala après.
waaw, boo yëglee avant wóorut.
même après sax bu ko yëglee.
Ah, te après boo yëglee te après jëlal temps.
Waaw. Yow daal demal xam nga jigéen bi nga xamee ni mu kiiwu sëyagul, jànk la, am nga droit dem fo dem ay juróom-ñaari fan. Yow dama la ay ji ba ñëw rek.
Waaw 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 waaw, moom daal ak subtilité rek.
Daa demal ay ji.
Waaw,
Non, man Pa Ousmane dama ko fan quoi, man booy bi.
affaire Aliou Sow yooyu jaay ci ñëw way j'y vais droit au but là.
Vraiment ce gosse là xool rek quoi, ah vraiment.
Waaw sax ñu ngi ci loi d'amnistie bi.
Waaw,
Li nga wax intéressé ko, gis nga nu mu changé. Te su ma ko waxee jàppal du ma faale.
Non, c'est que Pape Moussa ñun xoolal, c'est que ñun dañoo bari wax ñun.
Ñu ngi ci loi d'amnistie bi. Aminata Touré démb wax na ci
Pape Moussa.
Ñun on pas ñun Pape Ousmane ñun dañoo xam nga ñun dañu fi nekk di wax rek, mais suñu wax moo bari, moom waxam bariwul,
constat yi.
Waaw, kookan la?
moom day dóor mu daanu. Muy Pape Ousmane.
Nee na Pa Ousmane da ko fan.
Non, xam nga ñun lu ñu bari wax.
Pape nee na nga ñëw ci amnistie bi.
Pape Ousmane kat moom du wax, moom nun lay wax la, moom du wax de, moom ñun daal nooy wax ñun.
Ah oui,
Kuy dugg ñun ñooy dugg, moom du dugg moom.
Yéenay dugg, moom du dugg de.
Pape Ousmane moom du dugg moom.
Waaw, Pa Ousmane,
loo fexe ba mu dugg.
Moom daal, moom daal bu waaw, moom bu ca Macky Sall sax buñ doon woote kenn du ko woo.
Pa Ousmane moom la muy wax ci Pa Ousmane la muy wax ci mbalaanu wasifa bi la koy wax moom ci mbalaanu wasifa bi la koy wax.
Kenn du ko woo.
Moom daal waa Aliou, loolu noonu moom na noo ko
Ñun lay wax loo.
Noo ko gisee?
gisee?
Waaw, yooyu lay wax de.
Mu wax man tamit loolu ndeyaram. Waa paasa
Ah
Waaw, leera.
liñ doon wax léegi naka mu noo kiyee nga dugg nag yow moom la koy wax te bu xëyee suba maar day usi
waaw waaw, mbir mi de doy na waar, mbir mi de doy na waar.
Waaw waaw.
doy na waar. Buñ la woowee xam nga buñ la woowee da ngay wuy ji.
Waaw.
Moom bu xëy liggéey si
Waaw,
Ah
woo keneen wax loo ko nga loolu problème la.
loolu kenn ko wax.
Ndeyaram sax léegi dugal na ko ci wax ya day
Waa gis nga.
ah
jékki-jékki semaine bi woo ndeyaram kaay
Waaw.
Kaay.
kii nag.
Sànq def na ko fii kii mu ne ko ah waaw, wax ñu ko.
Waaw,
Waaw, bu commencé wax dara mu ne ko waaw, wax ñu ko.
moom du wax, moom daal benn lay wax.
Wax
Xam nga bu muy waxam wuy ma, xam nga bu muy wax Mboro ICS amul
waaw la ko wax.
Kese waaw, loolu moo ko intéressé.
beneen. Mbiru Ismaïla Madior bii lii ci xew nii, xamoon ngeen ni waroon na caa xew bu yàgg. Li nga wax ci ne affaire bi Yàlla la, mooy facteur bi ñëpp di umpale.
Dëgg la.
Maanaam dañuy dem. Xanaa xamoon ne république mooy première fumisterie ci àdduna. République, la notion de la république,
waaw, ci benn côté d'accord na.
c'est la rue publique,
Public.
mbedd mi la. Mais mbedd mi Yàlla ji tracé na ko,
Barke yonent bi.
jaar leen fii, doxale leen ko nii, ñi ñëw de déedéet. Première fumisterie, c'est la révolution de 1889, jël église bi cekket ka teg ne les faux dévots ca jamono taxaw gérer, daal di wax laïcité, maanaam diine daal bokkul ci gi ne la temporel spirituel, loolu amut, c'est faux, lépp benn la.
Mu de. Waaw, dundin la.
Mais ça a été dévoyé di foofu nag la Yàlla intervenir, jafe-jafe yëpp Yàlla di ko régler. Xam nga ne di wax ba génne loolu,
Barke yonent. Waaw,
tourné naan lapsus la, maa ngi jéggalu.
c'est bon sur moi. Xëy na ce sont ça ou sont moi ou sont sur moi.
Fekk bal bi fekk waaw bal waaw bal bi dal na ba pare ndeyaram mënatoo si dara. Léegi nag mu ngi nii te bakken dafa foor sëñ bi,
Barke yonent bi, billaay wala ah si Yàlla for na ci Yàlla de.
bakken ruu Nga jafe da ngay xëy rek éliminer rek kii, après puis dox sa dox quoi. Non, karma, affaire bi day ñëwaat nii boo xem te nag xulil boo leen laajoon nii kilifa yi ci takk yëpp ci coow loolu mar de si ak ñi faata kii kasi ne bu tëddee gudd nelaw nu ngi leen dee gént, ñii di leen feeñu naan yow yaa ma yow yaa yónni woon paata paata mu song ma yow.
Barke barke
Xulil nga fëxeet fëx nag xëy ñoo toog ci télé bi wax lii la gént yi la day gént da leen di gis de mar di ya ngay faat doomu jàmbur yi dem tëdd sa kër di naan ataaya di lekk di kii.
ah dañuy jébbalu.
Yéen ngeen foog ni policier boobu tiimoon suñu doom jaroon drapeau ba Cheikh Wade xool ko visé ko dóor ko, xaw ma fu mu mënti ne ci àdduna amul jàmm, amul jàmm.
Yëg-yëg sa yëg-yëg sa xanaa yëg-yëgam dee.
Déggoo li ma la wax, yow Yàlla dafa juste, am na loo xam boo ko defee borom bee kan lijjanti yow ma borom bi sàkk doom jaamam, yow nga ne yow yaay non yow yaay Yàlla yaay toog place Yàlla dina la am problème.
Laa ilaaha, sa conscience moo la njëkk duma.
Xulil dala fay bàyyi ngaa dund di souffrir 24 heures sur 24. Xool doomu jaamur visé ko tiire ko 24 heures, boo demee mu ngi saan émission xulil te buy seetaan émission bi ñii ñuy wax ni ci affaire bi fit bi dina tëf.
Inna lillahi.
Yàlla ñuy reykat ñi rey xale yi dañuy seetaan xam nga di ñu kii, mais ñoom fa ñuy toog bu ñuy tudd bu loolu sujet bi du leen intéressé, dañuy zappé.
Émission foofu sax. Waaw. Beneen torture la.
Loolu torture la kay, loolu Yàlla la. Yàlla nag moo wax loo comme li nga wax, day wax ba juum après rëcc na.
Day tourner sa làmmiñ de.
Mais kon fu dem teg nga ni kon li mu wax nii loolu la xalaat, mais mën na juum. Et si bu juumoon, mais xalaat leen ñaari hypothèse.
Wa yow yaa ngi ci essi, bàyyil essi Aliou, bàyyil essi
Non mais pour non xam nga tax ma la bàyyi si yéen yaa leen war a bàyyi di accuser benn nit parce que tout simplement li ngeen ko xam.
yow Aliou kan accusé wuñu kenn moo wax.
Non, xamul tax, mais moom moo wax moo ne dafa juum.
Aliou doo ma may ma
Non, moo xam nga aussi tamit li ngeen di defee man mun ma ko nangu fii toog di leen seetaan.
yow ñaar la yow waa déglu waxtaan bi neex na.
Moom moo ne, mais xam nga nit bu la sax ay jullit ngeen, nit bu ay jullit ngeen laa wax, jullit te da ngeen koy wane te gëm naa ne ay jullit ngeen. Am na noo xam ne nit bu ko waxoon sax même mu tay ko bu dee seen dafa juum sax, bu dee seen sax dafa juum, mais maanu leen.
Waaw léegi merci, tu as raison.
Wax nga dëgg.
Mais munu leen insister nii te ngeen ne ay jullit ngeen quand même.
Léegi ma tontu la. Waaw non waaw baax na, merci, tu as raison, je suis d'accord avec toi. Maintenant je vais t'interpeller. Quand un professeur de droit émérite comme monsieur Fall Ismaël Madior dixit xulil droit lii la wax ak lii ak lii ak lii ci constitution nangam nangam mu leer nañ mu jàngal ko étudiants yi,
Du cuune de, du cuune de.
ñun ñëpp nekkoon nañu étudiant am. Xulil Abdou Mbow mii nekkoon na étudiant ak keneen ak keneen. Wuy ma bis ñëw mu taxaw ci diggu Tëngéej ñëpp di ko dégg yow mu ne non léegi instant bi nii du affaire droit, affaire politique la.
Buñ jaayee 2 millions de cartes.
Barke yonent bi,
Waa léegi man valeur nit bi fan la ma kaa teg man.
barke yonent bi, bilaay
Après man kooku dinaa ñëwaat mu wax naan ma lapsus sa kii may ut lu ma ci am xel ñaar ak kii.
bilaay wala barke yonent bi, bilaay.
Yàlla dafa bëgg dëgg. Lii xew nii
Mais Yàlla dafa bëgg maanu, maanu la gën a bëgg.
maanu nag du weesu nangu dëgg.
Waaw, mais moo tax
Ñàkk maandu moo la ñàkk nangu dëgg. Balankee dëgg.
dëgg dëgg mooy lu la wóor, te lu la wóor mooy kenn xamul ñan ñoo rey, xam nañ ñu am na ñuy njort. Non mais xam nga nag kii leen ko.
Waaye da ngaa dégg ñu ne moom moo rek.
Non, ni ngeen koy waxee mooy xam nga mooy lan, mooy li mu njëkk wax loolooy dëgg.
Ah yow maandu woo de.
Non da xool yéen, non de li ngeen wax laa wax.
Yow maandu woo ah.
Non li ngeen wax laa wax.
Yow maandu woo laa mu yow.
Xam nga lu tax ma wax li ngeen wax? Xam nga loolu la yow.
Maandu woo ah.
Déglu ma ngay
Maandu laa wax, yaa woote maandu laa maa da nga maandu de. Waaye kii maanuwul waaye. Yow ngay woote maandu ba pare di wax lii.
Non, yéen yaa leen maanu, xam nga lu tax maanuwu leen? Parce que maanu, xam nga maanu xam nga mooy lan?
Oustaz woote maandu di wax lii.
Mais yéen nee ngeen Ismaïla Madior Fall li mu njëkk wax daal, xoolal li mu corrigé, li mu corrigé baaxul de.
Déet de waxuñu bàyyi naan yéen ne ngeen waxuñu defal de Aliou
Non, si loolu ngeen wax fii, loolu ngeen wax. Ne ngeen Ismaïla Madior lépp lu mu wax, li mu njëkk wax loolu mooy dëgg, li mu corrigé amul importance. Yéen ngeen bëgg di insister ci loolu, mais boo leen ci bëggee lu leer yi nañ ko def comme ni ma ko waxee sànq, nañ yëpp dem tribunal comme ça mbir yi leer.
waa yow Aliou mi
Mais da ngeen bëgg toujours di insister, bëgg ko teg, mais quand même, même bu fekkoon sax moo ko tey te mu juum encore une fois, mais quand même, mais ay jullit ngeen quoi, rafetal leen.
waa d'accord ñu rafetal waa léegi.
Rafetal kay mooy ñuy wut dëgg.
Rafetal li kay lii
Ku rey nañ ko xam. Loolu kay weesul rafetal.
Mais loolu non, fi may waxee rafetal boo xool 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 li ci ngeen toll ci waxtaan, xool fi ngeen toll ci xal yéen fi ngeen toll ci waxtaan, mais xam nga ne fi may waxee xam nga ko.
rafetal amu ci de. Rafetal nañu xalaat ñi dee. Rafetal non mais nañu xalaat ñi dee mooy rafetal bay rafetal sax. Ah waaw, mais rafetal la leneen, mais moom comme yóbbu nañu fi nga xamee ne mbir mi dina leer kay.
Non, yow fi may waxee xam nga ko quand même. Mais man mi wax depuis sànq nañu ni man mi wax depuis sànq ne nañu génnee loi d'amnistie. Non, man mi wax nañu génnee loi
Waaw, moom Ismaïla
Waa léegi
d'amnistie, mais pare naa ci wax.
Paasan kañ ngay jeggale mooy dem.
Madior Fall daf ñoo dimbali.
waaw léegi Aliou léegi waa d'accord
Non, vraiment.
Yow doo bàyyi Aliou nga àggale
non
Non, fi may
nga.
du ma ko toog wuy ma
wax rafetal kay xam saa waay bu leen ko yóbbu fu mu nekkul quand même.
waa d'accord waa non waa tu as raison waa Aliou wuy ma
Non, franchement quand même, non non, ay
Yow moom dafa wax dëgg fii ba pare wax ay Alxuraan ba pare bëgg ko yàq.
xaar waa Aliou
Nee na nga maanu.
yàquma fi dara.
Ah yow kay foofu ne nii.
Yow yaa leen bëgg di accuser doomu jàmbur alors que maanawu leen ci dara, wóoru leen ci.
Nee na nga maanu.
waa d'accord léegi
Nee leen yóbbu leen ko ñu xam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. Nañ ko yóbbu tribunal te pour loolu loi d'amnistie nañ ko dindi.
waa d'accord waa
Wax boobu kay xanaa leer na, waaye ngeen bëgg ko ne di insister naan non, li mu njëkk a wax loolu la xalaat, loolu la xalaat, loolu la
d'accord jërëjëf waa
Jërëjëf Aliou, jërëjëf Paasan.
xalaat. Ah mais c'est bon.
léegi may ma tuuti
Àggalil ndax ma mën a ma Ma mën a waale fu mu jëm.
Seydina Ali ku baax.
Bu ko yóbbu, ah, parce que yow bu ko, ah non, dama demoon da koy yóbbu parce que fexeel ba
Xam nga maanuwul.
Fexeel ba boo si.
Maanuwul.
Waaw, xaw ma, waaw, te bisimilah, te fexeel ba boo si def saafara. Parce que yow wóoluwuma la.
Waa.
Waaw, yow Ousmane Sonko wóoluwuma leen.
Doo jàllale.
Ah, am.
Doo jàllale.
Waaw, non, dafa am boo xam ne moom laa bëgg a jël parce que yéen ñi xaw ma ndax def ngeen.
Waa léegi ataaya bi lan moo joteeg moom ba ci Ousmane Sonko?
Ban la si Bi ban moo ci am saafara ak bu ci amul saafara?
Ousmane Sonko man ndax dafa laal bayre Modou Lo wala?
Waaw, xaaral ma jël bi téye. Waaw, parce que bi wóolu comme romb na Comme romb na Pa Moussa, wóolu ma.
Léegi Aliou.
Yow doo bàyyi Aliou nga àggali, delloo ma sama parole.
Léegi Aliou, xam nga li ma def ni lu mu doon maandu. Jóg indil la nga jël sa verre.
Loolu du maanu de, loolu du maanu de, loolu tuddul maanu.
Inna Allaha ya'muru bil adli, Yàlla dafa ñu digal pour ñu maandu.
Man de man sama inna Inna machin inna.
Inna machin.
Gënal ñu
Ah, ba dama lay indil aaya. Inna Allaha ya'muru bil adli, Yàlla daf ñu
Aliou dala inna machin.
Waaw, c'est que ñii mooy li may wax ci Sénégal.
Astafirullah.
Li may wax ci Sénégal ay inna machin, boo waxee daal ñu gën a inna.
Non, li nga wax laa leen firi ci alxuraan.
Yow, ay inna
Dafa ne Yàlla moo ñu digal pour ñu maandu, loolu laa la wax.
Non, waaw, non, mais loolu kay wax nañ ko depuis sànq. Loolu kay man mi ko wax, man mi maa fi génne moom maanu. Man maanu, turu maanu maa ko fi génne ci waxtaan bi.
Dama lay indil aaya bi rek.
Man maanu Non, maanu laa wax.
Sama moom sànq ba tey Sànq ba tey mi ngi teg tànkam ci ay aaya ba Waaw.
Maanu maanu maa ko fi génnee. Si waxtaan bi nii bu ñu ciy tudd maanu nii maa ko fi wax, maa ko fi njëkk wax.
Àggale.
Man mi kay di wax maanu kay xam naa.
War a taxaw noppi.
Mais yow yaa ne maanu mooy indi lii, te loolu du maanu. Lii xam nga lan la? C'est de la générosité, de la gentillesse. Mais du affaire u maanu.
Waaw, d'accord.
Maanu mooy nga gis mbir mu xaw a doy waar sax, nga ne tekk taxaw di seetaan.
Waaw. Waaw, d'accord.
Waaw, loolu mooy maanu. Mais pas di bëgg accuser nit ci loo xam ne amul benn preuve.
Jërëjëf.
D'accord.
Loolu laa lay wax, te loolu da ngeen ko war a bàyyi.
Waaw, d'accord.
Voilà, c'est tout. Ismaïla Madior Fall, mun nga ko bañ, mun nga ko bëgg, mais bu nee sax dafa juum, dafa juum, damaa juum, mais sax ngeen muñal ko. Ba pare sax du tere sax ñu dem wari dëgg.
Aliou, merci. Barki Yàlla, li nga wax leer na. Bàyyi ko mu àggale ndax ñu mën dem.
Naanal, naanal, naanal ataaya.
Waaw.
Paasan, yow tamit.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Non, Ali moo yor sa émission.
Ah.
Macha Allah.
Paasan, Paasan, damay continuer de. Yaa ngi nekk di ko réer.
Dégg nga, Aliou dafa wax ñu maandu ba pare, moom maanuwul ci wax ji. Xam nga lu tax? Parce que yow Yow ñu ngi wax Ismaïla Madior Fall.
Non, maanu naa.
Léegi yow ñun ñu wax, nga jàpp ni ñun dañ ko contre. Yow nga jël position mu mel ni da nga ko faral.
Non, faralu ma ko.
Waaw, d'accord.
Man bu ma ko faraloon du ma jéem a xam dëgg.
Waaw, d'accord.
Faralu ma ko.
Waaw, d'accord. Léegi nag fi mu toll nii la xew.
Yow bàyyi li ngay def yow tamit.
Non, lapsus bi la bëgg a génn.
Ñëpp déglu nañ ko.
La loi, elle est large.
Depuis mars 2021 jusqu'à 23.
Yow Paasan, continuer ca la nga nekk.
En principe, c'est inclus là-dedans.
En principe, c'est La loi est large.
La loi est large, hein.
Dégg nga, ah Waa léegi xam nga leer.
Waa lii mooy lapsus.
Waaye même bu juumee sax, bu ne sax, même bu fekkoon sax nga xam ko. Mais du mais Jéggal leen ko ba pare jéem a seet dëgg bi fu mu nekk.
Aliou.
Ñu jégal ko.
Non, en attendant dëgg bi génn laa wax.
D'accord.
Parce que sinon c'est grave. Mais bu leen ko continuer di charger, di charger, parce que ay jullit ngeen quand même.
Waa Aliou.
Bu doon keneen tamit, ce serait la même chose.
Waaye ñi ñu rey nag ñoom ay lan lañ?
S'il vous plaît, yéen tamit on fait du surplace.
Mais maa fi wax loi d'amnistie ñu dindi ko ndax ñu yeneen ñu xam ñan ñoo leen rey.
Waaw.
Nga may dellu soit ci wax boobu. Li may wax ak li ngay wax bokk.
Yow
Loolu pare naa ci wax boobu yàgg.
Léegi nañ bàyyi Madior daal.
Non, ma on considère que ni dafa juum. Léegi waaye moom yoon bés bu ñu ko naree laaj woo nañ ko woo ñu xam mbir mi nan la demee.
Ousmane, ñu jàll si beneen ponk. Parce que lii mënul nekk.
Parce que loolu lañ ko wax, ñun loolu rek lañ la wax.
Pa Moussa.
Non, mais li ngeen di insister naan wuy moom la war a doon ak yu kenn xamul ak du lapsus ak non, yooyu seen yoon nekk ci. Et puis il y a deux formes de lapsus.
Pa Moussa.
Il y a un lapsus révélateur et non révélateur, parce que yéen di wax nii rek.
Aliou.
Ah, bii nii lapsus révélateur.
Xamu leen ci dara. Da ngeen doon wax benn lapsus moo am ma leen loolu du ngeen wax noonu.
Ay Aliou, jërëjëf. Aliou, baax na.
Bi ngeen dem jàng tubaab.
Aliou, yaa ngi yàq émission bi ah.
Déglu leen
Mu naan na ngeen yàgg tubaab.
Aliou, yaa ngi yàq émission bi.
Aliou, yow la tubaab ërtal la.
Noppil nu wax.
Man teel ma de sama yoon nekk kon du ma toog fii.
Ah, noppil nu wax Aliou.
Li gën a yomb Sénégal.
Pa Moussa Bàyyi Aliou mi mu noppi, yow noppil nu wax. Yow lan la? Ah.
Mooy yéen.
Yow kilifa bi lan la? Eh.
Ay sa bët yi noo koy defee?
We ma ne dama jommi kat. Réew moo xam ni nu ko war a defar Toog ci alal ju dul jeex la ma 3 fan a ngi nii may xalaat méthane.
Kenn mësu koo gis.
Métal.
Méthane, méthane. 3 fan a ngi nii ba ma dégloo waa Saara Petrosen ak kilifa yooyu. C'est-à-dire que ñun fi ñuy waxee zircon ak leneen ak leneen, ndekete méthane gaa nga ca kaw tiim nu alal ju dul jeex. Ñu ne la boo jëndee machine sàngam 120 milliards, boo ko utiliser chaque jour mën nga ci am 300 ba 500 millions par jour. Alal ju dul jeex noonu ci Sénégal, ñu toog fii di wax yii. Justice bu gaawee dana baax de, sauf nag moom rythme am la jël, waaye kilifa yi war nañu gaaw, ñi ñu war a soppi Jële fi ñii, jële ñee, teg fii ñii nag, aménager, réaménager. Ñu avancé, Conseil supérieur de la magistrature daje, ñu xool ñii fu ñu jëm, ñii ni ñooy def kii, et puis ñu tracé. Ousmane Diagne, dégg naa dafa tukki. bu ñibbisee Incha Allah lépp dana leer.
Waaw, ñu ne daa tukki. Loolu la ñu wax daa
Loolu la ñu mujjee wax.
Jërëjëf.
Waaw, alhamdulilah.
Effectivement.
Yàlla ñu Yàlla fekk may fekkee.
Amiin, amiin.
Incha Allah.
Waaye maanul.
Aliou nee Passeman.
Waaw.
Ñu dem ca Sen TV.
Oui.
Am na fa ñaari.